Ravi de vous retrouver dans votre émission préférée du week-end, Sénégal VSD. Tey nag, comme d'habitude, ñu amaan mbégte di fi dalal ñi nga xamante ni rek saa su ne dañuy tolloo ak li nga xamante ni moom la émission bi laaj. Chaque fois nag ñu fi indi ñi nga xamante ni dinañ mën a décortiquer l'actualité, waaye itam muy ay invité de marque yi nga xamante ni saa su ne rek bu ngeen leen gisee, seen xel dina dem fu sore te dinañ leen mën a éclairer ci ay points yu bëri. Comme ni ñu koy defee nag saa su nekk, dañ leen di dëgtal le portrait de l'invité réalisé par Abdoul Khadre Coulibaly. Objectif bi nag moo di gën leen a xamle ak suñu invité du jour.
Faram fàcce jaar-jaaram wala boog def ab nataalam bu doon am ba suba lañu jëm. Khadim Samb am jaar-jaar bu am solo lool, bëri ay événement, yenn yu ci tiis, yenn yi nga xam ne ndam rekk moo ci fës. Mu nekk koo xam ne ràññeeku na lool ci milieu sportif bi, nekk reporter sportif ci wàllu lamb rawatina. Ñu duppee ko Sang. Khadim Samb mu ngi ganesee àddina ci ab village bu nekkee fële ca Jurbel. Foofe nag ci ndawam la jànge alxuraan ci jamono jamuy am 7 at, waaye lu toll ci 9 weer dong la ci jàng, daldi wéy ci leneen. Mu nekk nag koo xam ne mu ngi bawoo ci ab famille bu modeste boo xam ne jaar-jaaram metti woon na lool, waaye kii nga xam ne day mooy Khadim Samb daldi am jom, pas-pas, takk ndigam jëme fii ci Dakar, fii nga xam ne jànkonteel na fi ay jafe-jafe yu jéggi dayo bala rekk muy réaliser ay projet am ni nga xam ne nag ay géntam la yi gën. Borom bi daldi ko ci jàppale ba mu mujj teer si fële ca RTS di télévision nationale. Foofee nga xam ne daldi na fay fës lool ci kàngam gi mu doon, rawatina ci wàllu reportage sportif. Mu doon ku bëgg ndam, jàmbaare lool. Khadim Samb naam ni jaar-jaaram metti woon na lool, waaye mësul xalaat benn yoon daldi dellu gannaaw. Moom moomee nag, balaa muy egg foofe ca RTS, rajo Sud FM moo njëkk seetlu ab talawam. Foofe ca rajo diffusion télévision sénégalaise nag, dal dina fa amal émission yu bëree bëri balaa rek muy jël ab retraitam ci 1 fan ci weeru avril atum 2019. Jamono ji nag ñëpp di wax ci wàllum politique ak élection locale yi nga xam ne moom la ñu dëgmal, teewul Khadim Samb woy di fësal boppam, rawatina ci wàllu wi, ndax jot na amal tournée politique foofee ca commune ba nga xam ne foofee la dëkk di Ndendey. Foofee nga xam ne daal dina fa visiter lu toll ci 35 ci ay gox. Moom moomee nag nekk candidat, mu ngi bénéficier ci ay soutien yu bëree bëri yoo xam ne mën na ko jox chance mu am dara ci yile élection. Ci ab déclaration de candidature nag, daal dina jagleel ab message askanub Dendey ngir bàyyiloo leen xel ab candidature am bi nga xam ne moom day Khadim Samb jàpp na ni bés bu ñu ko fale dina soppi xar kanamu goxam boobe.
Voilà, portrait bi nag wane na ko. Ki ñu fi invité tey nag di grand père, suñu père sax laay wax, Khadim Samb, di communicateur traditionnel, di politicien, bëri casquette lool, nekk ci làmb ji, di journaliste, di lépp daal. Grand Khadim, tey vraiment am nañ mbégte recevoir la file ci émission bu Sénégal VSD Sénégal 7.
Jërëjëf Penda, maa ngi lay nuyu di la dalal, yow ak ñi nga àndal. Di sant Yàlla sunu Boroom, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di sant sunu ñaari waajur, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di ñaan Yàlla sunu Boroom Sénégal 7, lépp loo xam ni wax nañ ko fi, Yàlla na nekk lu amal askan mi njariñ ci barke Yonent bi alayhi salaatu wassalaam.
Portrait bi nga xamante ne Abdoul Khadre defal na ko, nga gën a mën a retracer sa parcours ngir ñi la xamul te di la gis rek xam dëgg-dëgg kan may Père Khadim. Lan la la def, ban effet nga dégg sa jaar-jaar, ak tamit loo ñu mën a nettali ci sa jaar-jaar, peut-être lu nit ñi mën a umpale ci ba ngay xale?
Waaw, xam nga portele temps normal en matière de communication, soo invité nit, du ñëpp, mais am na raasu nit boo xam ne boo leen invité da nga war def seen portele.
Dëgg la, Samb.
Parce que ñoom boo defee seen portele, mën nañ sax bañ a wax, mais portele bi dafay jàngale.
Dëgg la.
Portele bi am li tax mu am solo. Man, moi, je suis natif de un village s'appelle Ndioppam, commune de Dendey Guy Gi.
Région de Diourbel, département Mbacké, arrondissement Kayel. Man fi ma juddoo, boo ko doon xool ci carte Sénégal doo ko gis. Ma juddoo ci benn dëkk boo xam ni ci benn kër, ci benn forêt laa juddoo, ndax foofu sama maam la ko Sëriñ Souley Diagne joxoon, ndax sëñ Mandoumbe moo ko joxoon ci ndigalu Sëriñ Touba. Mu gor ko, man ma ñëw juddoo foofu. Maa jëkk juddoo ci dëkk boobu, ci famille bi ma bokk. Ma juddoo ci askanu ngéwél, géwél piir nag, mooy duma mocce géwél, géwél pur, typique géwél la, père et mère et grand-père. Sama baay mu ngi tudd Alaaji Daam Sàmb, baayam mu ngi tudd Lat Koddu. Lat Koddu ku ñu wax ma Koddu Paar moo ko jur. Ma Koddu Paar ku ñu wax Biram Awaa ko jur ci dëkk bu ñu wax Kul Xandan. Man sama maam, kër gi mu juddoo, yaay Lat Joor Ngoone Latiir, ci kër googu la juddoo, ci Kul. Boo ñëwee ci suma côté maternel, sama yaay mu ngi tudd Soxna Xadi Mbay, jigéen ju mag. Yaayam mu ngi tudd Isa Fay. Isa Fay ku ñu wax Mberi Sekk moo ko jur. Mberi ku ñu wax Penda Njaay ko jur. Penda Njaay ku ñu wax Ngaakaan Njaay ci côté Waaw, nga xam ni Eli Manel Fall mi nga xam ni moo nekk dernier chef de canton de la Woyof, Manel Koddu Ngoy mi ko jur, bi muy dem Njànn, Ngaakaan Njaay mi jur Penda Njaay mu jur Mberi mu jur Isa Fay, sama ndey la àndal.
Sama turandoo la moom.
Muy côté séréer bi. Suma maam bu góor bi jur sama yaay mu ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Jaxaaw Saalum. Yaayam mi ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Jaxaaw Siin ci kër buur. Donc li commencé ci buur Siin Kumba Ndoofeen fa maag ba ñëw ci mayekoor mi wéer junjung ji, ku mas a teg sa tànk ci xeer wi ñuy wax siraat, bu buur Siin dee dem xare, dafa am xeer wu nekk ci buntu kër buur, sama maam ay tëgg junjung ji mbaa ku bokk ci moom. Donc moo tax may la man du ma tuuti géwél.
Doomi juddu réew mi nga.
Waaw, man géwél pire laa. Juddoo ci askanu séréer. Fier ci moi je suis séeréer, père et mère. Fier moi je suis mouride. Fier moi je suis griot. Fier moi je suis bawol bawol. Fier moi je suis un grand boucher.
Très bien, vous êtes tout. Yow yaay Sénégal. Gis ngeen ni mu nuyoowee, je pense que ni loolee dal na xel, loolee day dëggal rek ni ki ñu fi dalal doomu juddu réew mi la. Tey bu ñu ko fi recevoir fii la ci Sénégal VSD, seen émission bi nga xam ne yéen a ko safoo tout le week-end, loolee war na. Ñun nag grand, bu ñu dalalee suñu invité ba noppi, dëgtal leen li nga xamante ni moo di portrait bi nga xamante ni suñu confrère bi Abdoul Khadre moom moo koy faral di defaral. Dañuy ñëw ci li nga xamante ni moo di actualité ñeel réew mi. Fi ñu koy dooree nag moo di local yi nga xamante ni dëgmal nañ ko li atu weeru janvier, 23 janvier atu 2022. Sa gis-gis par rapport ak local yi nga xamante ni mosuñoo am élection locale yi nga xamante ni amee na ni doole, waaye itam amee na ni tur ci wàllu communication, ci wàllu engouement, sa gis-gis par rapport ak lu ni mel.
Waaw, xam nga Penda, jamono dafay dox. Man fekke naa local yu bari après indépendance, mais local yi ren yi am na sax local yu mu nurool.
Bu yan?
Waaye boo xoolee local yi ren yi, ñi nga xam ne dañu am ati 35 at jëm 31, 32, 29 jëm 28 doon ay candidat, musul am ci taarix.
Dëgg la.
Soo xoolee ni communication bi yokkoo, amutan. Soo xoolee njàng mi ak génn bi nit ñi génn ba xam li xew ci biti, ba kenn ku ci nekk nga dellu siwaat sa localité, lu mu sori sori sori, nga bëgg a dellu siwaat wane sa taarixu dëkk, bëgg a jëfal sa dara, booba loolu amutan. Loolu moo tax local yi nekk local yu intense.
Mais léegi-léegi yaa ngi ko junj ci sa biir wax, Père Khadim, nga ni nemmeeku nañu ni candidat yu bëri ay ndaw lañu.
Waaw.
Na am tey ji jàpp nga ni candidat yu ndaw yooyu, bu ñu leen dénkee li nga xamante ni moo di mairie yi, te amuñu ci, te ñenn ñu ci bëri amuñu ci expérience ba ca war, mun nañ koo doxal?
Non, xam nga expérience, xam nga maire localité mooy li gën a yomba yor bu fekkee fa nga juddoo, fa nga dëkk, màggee fa. Mënuloo sa baay juddoo ci localité, sa ndey juddoo fa, nga juddoo fa, màgge fa ba am 20 at, wala nga jànge fa ba am baccalauréat, génne fa, tukki, dem jàngi, dellusiwaat, donte yaa ngi liggéey, nekk ci fonction publique wala nga nekk ci sa liggéeyu bopp, mën a umpale dëkk ba. Xam nga ab dëkk, gone gi fa juddoo.
Màgge fa, yaroo fa, la muy xam ca dëkk ba du bokk ak mag ma nga xam ne donte am na 100 at wala mu jàng ba yëy kayit yi te dëkku fa, wala bu fa dëkkee it dafa juddu génn ba am 50 ans door faa dellu si waat mbaa jaaxle delloo ci ko fa. Kooku du mën a defar localité ba. Moo tax ñett war na, ñett dañ leen di war di bàyyi xel. Chef de quartier nañ ko bàyyi xel, chef de village nañ ko bàyyi xel, ki nga xam ni kii mooy sous-préfet nañ ko bàyyi xel, préfet nañ ko bàyyi xel, gouverneur nañ ko bàyyi xel, parce que ñooñu noonu la ñu def ba ñëw ci ministre de l'Intérieur, ba ñëw ci président. Moo tax démembrement de l'État yooyu ma jiital ci chef de quartier. Quartier bi loo ko xam-xam-xam ak màqaama bu la mën a jox, chef de quartier bi gën la koo xam. Village bi loo ko xam-xam-xam-xam-xam ak koo mën a doon ci àddina, chef de village bi gën la koo xam. Ci biir chef de village boobu nag, arrondissement bi nga xam ne fii la sous-préfet bi nekk dafa la koy gën a xam, ndax man fi ma juddoo muy commune Dendey Guy gi, amul benn nit ci àddina bu ma ko gën a xam. Falaa juddoo, falaa màggee. Fii may waxee ak yéen ci Sénégal 7, sama baay bi ma jur di Alaaji Daam Samb mu ngi foofu tey.
D'accord, foofu commune googu dinañ fa ñëwaat nag, parce que bëgguma nga lekk sama lañ ci lu bëri ci émission gi. Ba tey ci wàllu actualité bi, ñu gis ni ki nga xamante ni moo di président Macky Sall daal dinay investir kii di xamante ni moom moo di Abdoulaye Diouf Sarr ci mairie bu ville bu Dakar, jël ki nga xamante ni moo di Amadou toftal ko ca ngir mu gérer li nga xamante ni moo di élection yi. Sa gis-gis par rapport aux candidature bu Abdoulaye Diouf Sarr, grand Khadim, yow da ngay politique en même temps, jàpp nga ni Abdoulaye Diouf Sarr mun na gagner mairie bu Dakar?
Abdoulaye Diouf Sarr passé na mën a gagner mairie Ndakaaru.
Ah, foo teg loolu nag?
Waaw kay doom. Xam nga président Macky Sall, maa ngi koy nuyu, di ko gërëm, di ko rendre hommage, di ñaan Yàlla sunu boroom li mu bëgg ci réew mi, Yàlla nag ko Yàlla sunu boroom defal. Man mooy sama patron direct, moo tax ma créé mouvement bu tudd Lëngoo. Saa bu bàyyee politique ma baax ci moom laa bokke ci gouvernement, maanaam ci président Macky Sall laa bokke ci nguur. Am naa xarit nguur yi fi jaar yëpp am naa.